Gars yi, ñu yeggalwaat waxtaan gi as tuut rek, comme ni mu la ko waxee sànq rek, maanaam comme ni ko Yàlla waxee rek, maanaam ñit ñi génn àdduna, ñi nga xam ne ni maanaam ñit maa xam ab sëriñ moo jëm ci xam-xam gu ñaaw, daa di leb ay fanu nit, leb ay fanu nit, maanaam fat ko. Xam ngeen ni am na, xam ngeen ni korte am na, ñi dañ koy sànni korte mu dem hôpital, du gis dara, ñuy scanner, def rajo, def lu ne, duñu gis lenn lenn. Bu Yàlla defee nag mu ñëw ci ki nga xam ne ni, comme ni ñu ko waxee, maamam a mën, maamam a mën, moom la ñuy wax maamën. Déedéet, du maamën de, maam a mën. Dañ ne maam a mën ba pare won sët, wonaat sët, wonaat sët. Loolu la ñuy wax. Moo tax maamën amul de, maam a mën, parce que maam Yàlla da ko lenge lu leer, lu leer noonu. Maam lenge nag dafa am yi nga xam ne ni, comme ni ñu ko waxee, dafa sacré. Léegi nag am na ñoo xam ne ni lu bon la ñu gën a mën a def ko lu baax, maanaam fat ñit, sànni ñit korte, maanaam toroxal ñit, def ñit lu bon, mooy ñi di baax ko def lu bon. Te booy xool ñu ko mën dëgg, ñu ko mën dëgg, du ñu xuuxalaate de, bokkuñ ak ñi nekk ci internet bi naan man ku ma def lii naan def nii, ku ma def nii doo fanaan, man dama yor ay jinne, dama yor rab. Ñooñu amuñu jinne, amuñu rab, amuñu lenn, xam-xam sax amuñu ko. Te yàgg naa leen tegal ay défi ñooñu, yàgg naa leen ne ñooñu bu dee mën nañu, ma jox leen sama tur, joxaan leen sama sant, comme ni mu ko waxee woon ci njëlbeen. Nee na leen man dans l'état civil, ñu bëri ñi nga xam ne ni adhéré nañu sama page Facebook xam nañ sama tur gi nekk dans l'état civil, wala ci yeneen réseaux sociaux yi xam nañ sama tur tamit, muy Médard Boniface Mendy dans l'état civil. Ñi ma xam tamit ci nga xam ne ni mooy turu maanaam nom commun, ñeen ñi dañ may ne Pape, ñeen ñi ne ma Papis, ñeen ñi ne ma Paa bi, ndaxte turandoo maam laa, ñaari maam yi. Yàlla dafa def nag ñaari maam yépp Yàlla dénk na leen xam-xam, muy ci côté waajur gu jigéen gi, muy ci côté waajur gu góor gi. Ma ne ñooñu weddiwuma seen xam-xam, ndaxte doon naa ci ñoom, mais amaat naa beneen mayu Yàlla goo xam ne ni ñi ma fréquenté woon depuis ba may nekk Nouakchott dan fa jàngale fu dëgg ne ñooñu xam nañu, man xam naa, Yàlla xam na. Ndaxte li ñuy xuus nii 2003 ba léegi, defe naa ni fu ñu teg suñ tànk boobu ba léegi foofu lañ teg suñ tànk. Moo tax ma ne leen boo leen di wutlu ay ñaan, bu leen dem ci ki nga xam ne ni day naan pour ngeen jël cëru nit gu génn àdduna wala lenn ci nit guy dund. Déedéet, deretu nit wala rend nit pour mën a am alal wala pour mën a am succès wala pour mën a am li nga bëgg, déedéet, kooku dalay nax. Parce que ñaata nit ñoo fa dem, ñaata nit ñoo dem ci ay nit yoo xam dañ leen wax loolu, ngeen dem fa doo leen gis lenn, dara ngeen dul gis. Moo tax ma ne dama bëgg nit ñi dellu si waat seen xel, nit ñi dellu si waat seen xel bu baax a baax. Ndaxte tamit Yàlla mu ngi ci man, Yàlla mu ngi ci yéen ñi di ma déglu, Yàlla mu ngi ci bépp doomu aadama, te Yàlla mu ngi ci bépp mbindeef, même mala yi sax boo leen di rendi. Man de man bu may rendi, wax dëgg-dëgg lu mu mënta doon, maa xam li ànd ak dunk li wala yi nga xam ne ni dañu yor ñeenti tànk, damay naan turu Yàlla lay tudd, ñaan Yàlla li ma fas yéene def ci moom, ndax ruux gi may génnee ci moom pour am li ma bëgg. Noonu la nit nar a def, parce que nit da ko nar xoolee ci suñu maam Ibrahima. Mais adduna bi ñu ne nii, nit ñi dañu jiital seen bakkan, àndatuñu ak seen xel. Mu ngeen baal ma nag, dóorkat yi nag bëri trop ci internet bi, ñu bëri trop tamit ci fi nga xam ne ni mooy yenn donkaase yi. Parce que ñenn ñi, maam ñi ñu doon doxalee, doxalee ñu noonu. Parce que maam ñi, ngeen baal ma, maam ñu baax ñi nga fa ñi nga xam ne ñu ngi woon fii, nu ñu doon doxalee, ñenn ñi nga xam ne ñoo dese place yi doxalewuñu noonu. Parce que maam yu baax yi dañu amoon jomb naa, maam yu baax yi dañu doon xalaat ne dinañ wéet, parce que comme ni ñu ko waxee, suba du añ du reer, waaye lu jar a sóoraale la. Nit loo am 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 tur, loo am am succès, loo am am alal, am na ñu la ko ëppale. Te it nag boo leen ko weddee, di ngeen gis nit gaañu, ñu ne ah, kii di moom am na dëj. Millions ngi nit mën nañ ñëw ci dëjëm, gunge ko ba ci bàmmeelam, dañ ko fay ñaanal ba pare bàyyi ko fa nokk moom kese ak malaaka muut bi ko jëloon ak ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu ñaaw, ak ay kàddoom yu baax yu rafet ak ay kàddoom yu ñaaw, ak ay njortam yu rafet ak ay njortam yu ñaaw. Moo tax gars yi rafetal leen waat toogaay gi, ngeen rafetaat nekkel gi, parce que adduna gi wallaahi bés bu Yàlla sàkk Yàlla duñu won. Sànq ñaanal naa ñi génn àdduna, ñaanal ñi nga xam ne dañu opp, Ñaanal ñi nga xam ne ni sax ñu ngi prison, ma ne leen Yàlla na leen Yàlla teggiwaat natt googu, bañ leen woo seen procès, ñu may leen lu favorable pour ñu génn nekkaat seen i yite. Benn bi lu tax ma leen di wax lii, nit dafa sacré, nit dafa sacré. Suñu société bi laa xamatul ñun fu ñu jëm, ndaxte wax dëgg-dëgg société bu demee ba mel nii, ñit ñi naan non, mujjanteelu àdduna la. Déedéet, du mujjanteelu àdduna. Ñit ñi ñoo jàpp ne mujjanteelu àdduna la. Yàlla buy parek àdduna duñu ko tàggu, duñu ko tàggu. Même ñun ñi nga xam ne tey Yàlla may nañu boo ñëw ñu defaral li sa xaar, ngay maanaam ngay gis ni que yow li ñuy wax am na ci yow sa passé, am na ci yow sa présent, te li ñuy wax sa futur nga ñëw gis loolu. Yàlla maanaam leeram xajul ñun ci ñun. Moo tax ñenn ñi di leen naan man dama am maanaam damay gis ak Yàlla wala damay gis ak maanaam malayka, ñooñu dañ ma jaaxal. Man de man duma weddi samay maam malaaka leen feeñu woon. Kenn ci ñoom sax pour jéem a xool malaaka googu noonu ci la gumba, ci la gumba, ndax leeru malaaka xajul ci nit, sàqantuma leeru Yàlla. Ñi leen di wax nag dañoo am ay jinneeg, dañoo am xawma ay lan ak ñooñu ay dóorkat lañ, parce que kenn ci ñoom bu dee ñeme nañu teg seen loxo ci kaamil wala ñu ñeme teg seen loxo ci bible, billaahi wallaahi tallaahi, ci turu Yàlla yi laa wax, duñ ko def. Te buñ ko defee tamit seen biir nañ ne astafurlaa. Te boobaa nag Yàlla di leen ne man ngeen tuumal, man ngeen tuumal. Léegi comme man ngeen tuumal, Yàlla da leen di alak. Moo tax duñ ko def. Moytu leen dóorkat yi di leen di wax ngeen jël deretu ñu teg, wala ngeen jël yaxu ñu teg, wala ngeen jël ab téere ngeen def ko ci gémmanu néew ak pour problème bi jeex. Déedéet, problème buy jeex dafa am nañ koy jeexalee, mais du ci ay nit. Beneen bi nag, enjeu élection yi bu mu tax maanaam tey ñi nga xam ne ni ñoom lañ dënk réew mi ñu bàyyi seen loxo, ndaxte Sénégal gi kaaraange gu doy nar na fee am, ndaxte am nañ fi armée nationale, am nañ fi maanaam bu ñu waxee armée nationale lan la ñu wax? Nee nañu les militaires, nee nañu la gendarmerie, nee nañu la police, nee nañu la douane, nee nañu maanaam lépp li nga xam ne les sapeurs pompiers ak lépp li nga xam ne paramilitaire la. Donc normalement kaaraange nar na fi am. Bu jaree sax ñu def couvre-feu, ñu def couvre-feu boobu, ndaxte lii jëmalul dëkk gi kanam. Nit day nekk di dox ay soxlam sax wala nekk ci oto sax du xam nu muy def. C'est facile à résoudre. Bu dee ñoom décidé nañu résoudre mbir mi, nañ ko résoudre nu mu gën a gaawee, te mun nañ ko résoudre nu mu gën a gaawee, parce que Sénégal gii nii bëri nañu, bëriwuñu, waaye mun nañoo jël kaaraange gi bu baax a baax. Koñ yi ñoom bu ñu ko jëlee, ministère de l'Intérieur mu jël initiative bu mu nar a jël, mais koñ yi am nay chef de quartier, ASP yi lu ñuy njëriñ, policiers yi lu ñuy njëriñ, gendarme yi lu ñuy njëriñ, ñeneen lu ñuy njëriñ. Mais ngeen xool ba xool mooy dafa am laisser-aller. Mbir mi nag man damay ñaan nañu delloo si peine de mort. Peine de mort nag dafa bokk ci li Yàlla tëraloon, parce que Yàlla dafa ne ku rot bakkan ñu rot la, ku rot bakkan ñu rot la, ku génne bakkan ñu génne sa bakkan, ku sàcc ñu dagg sa loxo, nga sàccaat ñu daggaat beneen loxo bi. Maa ngi jéggalu nag parce que kàddu yi may wax nii dafa doy waar. Doy waar lu tax? Parce que société bi moo demee noonu. Am na foo xam ne ni bu ñu fa yeggee dañuy wax dent pour dent, œil pour œil. Déggoon ngeen lu mu leen waxoon ci Coupe d'Afrique bi. Yàlla def na tegtal yi ma leen joxoon yépp, alhamdulilah bañ jël coupe bi. Te pourtant boo leen gisee premier match éliminatoire bi, lu tax ma ñëwaat foofu? Parce que soxla lu ñuy wax enjeu boobu, parce que defe naa message bi jàll na, ñoom dégg nañu ñu dénk kaaraange réew bi, maanaam ku ñu teg ci bopp réew bi doon son excellence Macky Sall ak tamit tous les autres opposants, tous les autres, waxuma kii kii kii, mais tous les autres opposants dañu nar a taxaw ak ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi, ñu mbooloo pour sécurité bi ñëw. Parce que problème bi mooy citoyen bu ñu tëddee du ñu nelaw, bu ñuy dox seen xel du dal, ku ci dool motom xelam du dal, ku ci dool otom xelam du dal, ku ci dem doxi soxlam xelam du dal, ku ci dox, ku ci jël car rapide xelam du dal. Nit ñi nag mënuñu dëkkee ci stress boobu, ndax dafa am ñit ñi nga xam ne ni maanaam jàpp nañ ni maanaam golo mooy dem liggéeyi, golo mooy béy, baabun di ko dundee. Loolu dafa nar a dagg nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee. Te ñoom xam naa ne am nañ ñu solution googu noonu, am nañu possibilité bi noonu, parce que ñun bu ñu xoolee nombre force de l'ordre yu ñu yor ak ox ak ñi nga xam ne ni tey def nañu maanaam seen service militaire ba ñu jël ba def seen 2 ans, ba jël seen maanaam bañ ñeneen ñu toog xaar, ñooñu nañ leen def rappel, ñu taxaw léegi léegi sécurité léegi léegi dëkk bi nekkaat ñocc. Waaw, ñu def caméra de surveillance yi partout, ñu def caméra de surveillance yi partout. Léegi nag ñu ñëwaat ci li nga xam ne ni moo jëm ci Coupe d'Afrique bi. Gars yi, ma ne leen ko bëgg a participer mun na woote ci numéro WhatsApp bi muy 77 bi 487 97 44. Ndaxte lii lu yitteel réew mi la, du lu ma yitteel man de, mais lu yitteel réew mi la, parce que man dem leen ne man je suis un patriote. Ba may taxaw pour jàppale équipe nationale bi, dem leen ne xaaruma leen ci lenn. Dégg ngeen bu baax lu ma wax. Ma ne joueurs yi nga xam ne ni seen championnat maa leen di ñaanal, ñoom xam nañu, man xam naa. Dirigeants yi nga xam ne ni jotoon nañ ma jox seen ñàkk, ñoom xam nañu, man xam naa. Yenn yi nga xam ne ni man maa ko defaral man sama bopp, ndax lan? Parce que je suis un patriote. Man xam naa, Yàlla xam na. Te ba ma daan wax, ñi doon weddi Yàlla, comme ni ñu ko waxee, maanaam wëy luy wëy mooy dëgg, lu dul wëy mooy maanaam li nga xam ne mooy nar. Te alhamdulilah rabbil alamin, ñun yaree ñu nar. Ku ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, man j'ai grandi à Grand Yoff. Ñi ma xam dëgg ñaan na nar nañoo dugg ñu ne kii wax dëgg-dëgg, bañ ko xamee ba léegi, ba mu doon daw ba léegi, nii lañ ko xamee, dans la ligne droite. Man am na ay morom yoo xam ne ni ñoo foo doon daw, mais tur gi ñu may woowee lan lañ ma doon wax, mais xam nañu, man xam naa. Koñ gi ma ne woon Grand Yoff ba ma màgg fa ba tey ma génn dem bitim réew ñëwaat, toujours je suis pareil. Même fu ma daan liggéeyee, maa xam Mauritanie di Nouakchott, même adresse bi la. Man awma xar ma Yàlla kenn, lu ma yéene sama bopp loolaa yéene nit ñi. Coupe d'Afrique bi nag, defoon naa sama liggéey ni mu waree. Ñuy jox ñenn ñi trophée, bañuñu, ñuy jox ñenn ñi ay maanaam naka lañ koy waxatee, visibilité ci maanaam télé yi ak seeni site ak yeneen. Mais loolu yëpp taxul ñun ñu wax leen. Mais lañ leen la ñu waxoon ba coupe bi ñëwee, la moindre des choses mooy ñu am reconnaissance ci ñan ñi nga xam ne ni tey ñoo yor kaaraange réew mi, ñoo yor réew mi, mooy le gouvernement ak le ministre de sport ak les dirigeants, parce que ñoom mënuñu wax ni gisuñu wala dégguñu liggéey gi nga xam ne def nañ ko. Waaw, ba ma gis ay commentaires ci benn vidéo bu nga xam ne ni defoon naa ko. Waa ji Wolof TV la ne, Wolof TV la yor, benn site, benn page YouTube la yor, def fa Wolof TV, mu ne un marabout pas comme les autres. Ma leen di xamal, man duma marabout, man je suis un guide spirituel. Maanaam marabout yi fu ñu yem, man fa laa commencé. Comme ni ñu waxee ni guide religieux, waaw, guide religieux ci religion la, mais man je suis un guide spirituel de la culture africaine. Donc maa sut marabout foofu, parce que marabout dafa am fu mu yem. Man xooluma lii, xooluma laa, xooluma kii naar la, xooluma kii tubaab la, xooluma kii njaago la bi ma doon, wala kii joolaa la, wala kii olof la, déedéet. Man dama jàpp ne mbindeef yëpp a yem. Moo taxoon ma ne woon équipe nationale bi, bien sûr am naa fa ay mbokk, mais dama ne ñoom ñëpp samay jarbaat lañu, parce que Yàlla dafa defoon ni il fallait que suñu tour mun a rafet benn yoon, parce que ñaata yoon la ñuy wax ni équipe nationale Sénégal day participer mais du dem fenn. Am na ñoo xamoon ne waxoon nañu waxeet ne noo waxuñu loolu, di jéem a indiwaat yeneen vidéo pour leeral, pour leeriwaat nit ñi. Mais lan laa waxoon? Damay noonu après Coupe d'Afrique bi ngeen seet ma ak ñooñu, maanaam lépp seeni fan laay def ci baatim ak zaayit, wala fay leen comme sondel. Te gis ngeen ñu bëri fay nañ comme sondel, dóor naa leen te laaluma leen. Fii ma ne nii, gis nga, ku mun dëgg du déplacé wu, ku mun dëgg du la menacé, ku mun dëgg day toog fu mu toog def lu muy def, maanaam li ñuy wax retour à l'envoyeur. Beneen bi mooy premier match éliminatoire bi nag, ñun ñu xoolaat bu baax vidéo bi, parce que naa ko yóbbu, naa ko indiwaat bu leen neexee ngeen dégluwaat bu baax a baax li ma waxoon ci premier match bi. Dama ne comme ñun ñi amuñu reconnaissance, man maa ngi lem samay baaraam, lem samay loxo, toog seetaan. Am ñu ma ñaan njekk, ma ne leen comme premier match la, nañu bàyyi noonu ñu def. Yàlla def.